Mbokk téléspectateurs yi, asalaamaaleykum. Di leen fàttali ni yéen a ngi fii ci seen émission bu tudd Dallu Ndakaaru. Tey nag ñu war fi dalal ay artistes yu mag. Ah, suñu invité bu njëkk bi nag moom mooy Alaaji Baaba Maal, ndax dem na Màkka ñaari yoon. Ñu def lu dalal Alaaji Baaba Maal mu dugg si ci émission bi. Alaaji Baaba Maal, na nga def? Ñoo ngi lay dalal jàmm.
Ça va bien, alhamdulillah. Et je suis vraiment content d'être là ce soir et dans ton émission Dalal Dakar. Et pour montrer que c'est Baaba Maal, c'est pour ça j'ai respecté le rendez-vous. Et aussi je profite pour saluer mes amis Haalpulaar E bandiraɓe sehilaɓe mbiɗa haali noon Dukkiral Diabrel e Dafa Jafade Damede Kew Junggo e mi salmini noon Matam, Wourossogui e Cellode de Kanel e Kimbodi.
Waaw, sa fans yi nekk Podor, Matam.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw Baaba, ba laaj bu ndaw rek, maanaam sa duo beeg Abou Djiba bi dañ koy dégg waaye ba léegi gisaguñ ko.
Et Abou Djiba, c'est quelqu'un qui est vraiment un jeune talent. Et nous, nous sommes des Toucouleurs.
Ah, samay ponkal la de.
Moom non, moom pël la, man Toucouleur laa. Ñun ay Haalpulaar lañu, mais bokkuñu daal. Et c'est-à-dire que dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy dégg te duñ ko mën a wax, duñ ko mën a leeral.
Moom li muy way neex na de.
Abou Djiba, waxuma ne li muy way neexut de, waxuma li muy way neexut de, mais su ma taxawee way Abou Djiba taxaw way, ñii dem ci Abou Djiba du bokku ñi dem ci Baaba Maal.
Ah déet Baaba, Abou moom bëri nay fans di moom fu mu doon.
Loolu wedduñ ko, waaye man maa way mu yeddal ya delliya, maa way lamtooro dukkudi, maa way caayo caayom ndello, maa woy dikkam deefi dikk bu ko jëlaatee way ko di dem ay Hollande di ko way. Bu ñu ko laajee mu ne je suis le frère de Baaba Maal, de même père de même mère.
Waaw
Loolu promotion soxla muy def loolu.
waaw Baaba, kon duo bi daal moom.
Et je n'ai jamais pensé à faire duo avec ce jeune homme là, xalaatuma ko de.
Ah kon Baaba, xanaa di nga mosal tuuti fans yi rek balaa ngay dem benn way bu ndaw rek.
Et effectivement loolu moo fi indi sax, waaye ay xuloo indi ma fi.
Ñu tàcc ko bu baax a baax, may leen ko loxo waaye Alaaji Baaba.
E Ndakaaru Njaay ko saare mawde, a Ndakaaru Njaay ko saare dunia, sa guitare ndokoto ndokotee ko, e sa xalam ndokoto ndokotee ko, e sa guitare ndokoto ndokotee ko, e sa xalam ndokoto ndokotee ko.
Ndeysaan.
Merci, je suis vraiment content d'être là ce soir.
Jërëjëf jërëjëf Alaaji Baaba Maal, ñu tàcc ko bu baax a baax.
Et may ma dafa am message bu may lancer sama mbokku Haalpulaar yi en tant que Baaba Maal, et je lance un message national. E nañ ma dimbali bandiraɓe sehilaɓe, mbiɗa hanno jukkore Baaba Maal so haali ko ragga toon ina kon fonde ngalla kon pina stade Amadou Barry mi naan colo colondi. Maa ngi wax sama mbokku Haalpulaar yi ñu dimbali ma, ràgg naa, sew naa, lu ma lekk dama koy fecc te foofu lay jeexee. Dama bëgg daal am yaram pata tuuti, je préfère le ngala et le fonde. Merci, c'est Baaba Maal, merci.
Jërëjëf Baaba, xam naa mu xam sa bi baax na ci yow nag.
Ok, merci, à la prochaine.
Dee koy faral di jëfandikoo. Jërëjëf, ñu may ko loxo, applaudissez fort Baaba Maal.